Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di leen ñaan ngeen abonné, waaye aussi aimé vidéo yi, yaatal ko, wax ñu seen xalaat aussi ci commentaire yi, rawatina ñi nga xam ne dañuy def bac arabo islamique bi, te ngeen xam ne bu ngeen leen yónnee vidéo yi ñu mën ci jariñu, ngeen yónnee leen ko, ngir lool rek mooy suñu yéene, muy ñëpp jariñu ci. Di ñaanal aussi bépp candidat, Yàlla defal la ndam ci examen yi nga xam ne moom lañ jublu, Yàlla may leen ko te may leen ko itam nam gën a rafetee, muy ñu am ko te am ko it avec des mentions yu kawe lool, yu kawe lool seen njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def te mu gën ci ñëpp, incha Allahu rabbi. Comme niñ ko doon defee nag, noonu lañ koy defee tey, muy muraajaa, def benn toppaat ci leçon yi nga xam ne moom la ñu passé. Tàmbale woon ko ci taarix, njëkke woon ci leçon bi ci njëkk, muy alxarb al alamiya al ula. Tegoon nañ ci usbatul umam, defoon nañ ko aussi lu ci mel ne thawra rusiya, def ko ci al azamat al iqtisadiya ak anzima dictatoriya yi, waaye def nañ ko ci bari ba sax al xarb al alamiyatul ula, tasfiyatul istimar, yooyu yëpp def nañ ko. Képp koo xam ne seetaanagu ko, mën na dem mu seetaan ko soog di ñëw ci vidéo bi. Ndax loolu ahdaas yi nga xam ni mu toppantee, waaye ahdaas maanaam xew-xew bu ci nekk nga xam ca dara, maanaam nga am ci ab yóbbal, daf lay jàppale ci buñ la joxee benn mawdu nga mën cee wax. Ndax buñ la joxee benn thème, nga xam la ko jiitu, xam jëmmi thème bi ci boppam ci lan lay wax, xam aussi thème boobu, maanaam mawdu boobu noonu, après lan moo ca topp, loolu daf lay jàppale bu baax a baax nga mën a wax ci loola te doo ci def, maanaam doo génn mawdu bi. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, mooy ñu jéem a xam ahdaas yi nan la toppantee ak benn bu ci nekk ñu def le maximum ba xam ca ay maalumaat yu doy. Kon tey sunu leçon tey wala sunu toppaatu tey bi mi ngi jëm ci xadiya Palestine. Incha Allahu rabbi danañ fi xëy jéem a indi yenn point yi nga xam ne pour wax ci mën na yomb, maanaam boo ko bàyyi xel bu baax a baax. Tey benn mbir ñu fàttaliku muy xadiya Palestine dafa doon loo xam ne am ci maalumaat yu bari mën na yomb ci kaw boo ci defee ay gëstu. Loolu moo waral boo ci defee ay gëstu mën nga ci am maalumaat yu baree baree bari. Léegi nag buñ la laajee benn question, fekk yow li nga ci xam dafa bari, soo moytuwul mën na la indil problème. Ci naka? Mooy bu fekkee da nga topp sa maalumaat yu bari yooyu noonu ba tax organiser woo sa temps, organiser woo li nga war a tontu, su boobaa mën naa am nga rey sa temps ci tontu loo xam ne boo paree di nga bàyyi question yi, di nga bàyyi boog réponse yi ëppoon solo. Maanaam buñ la laajee ab question, da nga war a xool question biñ la laaj, nga fexe ci maalumaat yi nga am te mu bari, nga xool yi ci ëpp solo te gën caa dëppoo question ba nga indi ko. Ndax li ñu war a njëkk bàyyi xel mooy du force yow li nga xam lépp ci xadiya Palestine nga wax ko, waaye leen daal mooy force ci yow, mooy lépp loo ciy wax na doon loo xam. Beneen bi ci des, li nga ciy wax it na dëppoog liñ la laaj, mooy matlub bi. Loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon buñ la laajee question, bul topp rek sa maalumaat yu bari, mais organiser nga xool sa maalumaat yi nga am yi ci ëpp solo te gën a dëppoog lañ la laaj, nga fex ko indi. Ndax loolu kat dana tax doo lekk sa temps, waaye tamit di nga organiser say réponse. Xadiya Palestine nag benn problème la bu dox diggante Israël ak Palestine. Palestine ñoom seen yitte lenn la, muy jot ci seen àq ak seen yelleef. Ndax lan? Dañoo jàpp ne ñoom seen suuf lañ nangu, dañoo jàpp ne dañ leen a néewal doole, dañoo jàpp ne Israël ci seen suuf la taxawalee ab état. Israël ñoom daal di am benn gëm-gëm bu ñu am, muy ardul miaad, Yàlla moo leen ko dig, dafa am suuf yu bari yum leen dig, te suuf yooyu bokk na ci suufu Palestine. Ba tax ñu jàpp ne kon seen état boobu noonu Palestine lañ ko war a taxawal, lañ ko war a samp, ndax Palestine seen suufu maam la, ñoom loolu lañ jàpp. Looloo taxoon ñu amal seen hijra yooyu ñu doon amal ba dajee Palestine, samp fa seen état ak ñu leen Britannique yi jàppale ak Wilayatul Mutahida, ak la ci xew lépp danañ ko leeral incha Allahu rabbi. Bu ñu xoolee sabab yi nga xam ne moo tax xadiya Palestine am, asbaab bi buñ ko comprendre rek pour ñu wax ci mën na yomb, ndaxte dafay duggante ak maraaxili booy xool jëmmi asbaab yi. Ndax lan? Bu ñu delloo ci ginnaaw, mooy Palestine wala boog ñi nga xam ne ñooy mouvement suhyuniya yi, ñoom kañ lañu feeñ? Ñi ngi feeñ ci jeexantalu 19e siècle ci Europe, foofu lañ feeñee. Bi ñu feeñee nag, dañoo amoon benn objectif, muy taxawal benn état israélien, état yahud, loolu lañ bëggoon. Waaye fan bokk na ci seeni hadaf, mooy seeni jubluwaay Fiñ ko bëgg a taxawal Palestine ci la bokkoon. Léegi nag loolu dem am na ay démarches yu ci am ba tax ñu mujj ko réussir. Waaye bu ñu seetloo aussi danañu gis ne Palestine ñan ñoo ko jiite woon, ñan ñoo ko yilifoon avant Britannique di ko yilif. Avant Britannique di ko yilif, dawlatul Osman ñoom ñoo ko yilifoon, ci seen kilifteef la nekkoon. Bi dawlatul Osman daanoo wala boog bi mu néewee doole ba daanu, ci la ko Britannique yi yilif, ci lañ ko jëlee ci dawlatul Osman jox ko Britannique yi. Kon da ngay gis ne lii lépp ci lan la bokk? Ci nataayiju alxarb al alami al ula ci la bokk. Kon nga gis ne ahdaas yi dafa toppante, dafa duggante bu baax a baax. Kon moo tax ñu leen di ñaan ngeen dem seetaan yooyu noonu nga xam ne defoon nañ ko ci xarbul alami ula ak yeneen yi ci topp yëpp, ngir nga gën a mën a comprendre ahdaas yi ni muy demee. Ginnaaw bi nga xamee ne nag dawlatu Osman daanu na ba Britannique yilif Palestine, Britannique ñoom biñ ko yilifee, ñoom ñoo yombal yahudi seen démarche yooyu ñu doon def ngir lan? Daal di dajee ci Palestine ngir samp fa seen état. Ndax dafa am ci kenn ci ñoom ci gën a siiw koo xam ne bokk na ci ñi doon porter combat yooyu noonu, mooy ne yahudi dañoo war a am seen état bopp, mooy ku ñuy wax Théodore Herzl. Théodore moom noonu dafa bokk ci ñi ci gën a siiw ñi doon porter combat bi. Léegi nag Britannique ñoom bi ñu yilifee Palestine, yahudi yi dañoo déclaré woon fépp ab yahud nekk ñu mën a dajee Palestine ngir mën a def taxawal seen état boobu noonu. Britannique yi yombal la leen ko, maanaam ci dikkin bi nga xam ne amaana bu fekkoon te si neexutoon Britannique yi, yahud yi duñ mën a ñëwee noonu Palestine ba fay mën a dëkk. Mais ñoom aussi biñ fa dikkee, Britannique dañ leen yombal lu bari, mooy projet yu baree bari dañ leen koo yombal, mu assasaat yu baree bari dañ leen koo yombal aussi, ñu mën di fa tabax, di mën di jënd ci suuf yi di. Ndax ñoom bi ñu dikkee yemuñ woon rek ci def hijra, maanaam jóge ci ab dëkk wala ci ab réew dikk Palestine dëkk fa normal, yemuñ woon ci loolu, mais dañ doon def di jënd suuf ya, fuñ mën a bayee fu nekk ñu jënd ko, fuñ mën a liggéeyee ñu jënd ko, suuf suñ jekku jënd. Dañ ko doon def aussi ci ñaar: benn ñu jënd ko ci jënd bu jaar yoon, wala ñu def ko ci ay pexe, maanaam xiila, nga xam ne dañuy def ay pexe ba jot ca suuf sa. Pexe yooyu nag mën na jaar yoon, mën na bañ a jaar yoon. Ñoom noonu lañ doon def. Ndax it ñu bàyyi xel ne yahudi ñoom dañoo mës a am alal. Kon dañuy gis ne Britannique yi, waadu Balfour boobu noonu, mooy Britannique bi ñu diggee yahudi daal di leen di taxawalal, sampal leen benn état palestinien, benn état yahud boo xam ne dañ koy samp ci suufu Palestine. Loolu bokk na ci asbaab yi. Waaye tamit Britannia yilif googu ñu yilifoon Palestine bokk na ci asbaab yi. Ndax lan? Ñoom ñoo yombal yahudi seen hijra yooyu ñu doon amal. Te biñ fa ñëwee it dañ leen a bàyyi woon ñuy sos, ñuy créer seeni muassasaat ba noppi di ko tere waa Palestine. Maanaam waa Britannie dañoo yombal waa yahudi, waa Israël ñuy tabax seeni muassasaat, daal koy tere waa Palestine. Muassasaat yooyu nag bokk na ci ay madaris, ay hôpitaux, ay bërëbu jaamukaay, yooyu yëpp bokk na ci. Yombalal nañ ko yahudi, daal di koy tere Palestine. Loolu bokk na ci sabab yi, ci asbaab yi. Mooy hijra boobu ñu doon wax hijratul yahudiya wal istitaan. Mooy ñoom yemuñ woon ci liñ doon wax sànq, yemuñ woon ci def benn gàddaay dikk ci suufu Palestine dëkk fa noonu, mais dañ doon jënd suuf ya aussi, di fexe maanaam lépp luñ fa mën a, lépp luñ ko mën a lewelee, maanaam jënd suuf fexe ba def fa dara. Loolu noonu dañ ko doon def. Loolu nag ci ñaari anam, mooy jënd bu jaar yoon ak jënd boo xam ne ci xidaa la tege. Waaye nag loolu lépp taxut problème yi démarré, ndax bi ñu demee ba ci atum 1948, 14 mai 1948, ci la problème yi commencé démarré. Bi nga xamee ne nag taxawal nañ dawlatu Israël ci suufu Palestine, lan moo ci juddoo? Guerre boobu ñu naan Nakba moom moo ci juddoo. Te guerre boobu noonu bokk na ci la ci gën a fës mooy lu ëpp 750 000 ci ay doomi Palestine dañoo gàddaay génn réewum Palestine dem ci yeneeni réew. Ñenn ñi jóge ci seen bërëb yi juddukaay yooyu wala bokk seen suuf cosaan yooyu noonu dem ci yeneen suuf ci biir réew mi. Loolu lépp ngir lan? Mayuñ leen jàmm, dañ leen doon bunduxataal, dañ leen doon teg ay coona. Ndax bu ñu fàtte ne kat Israël nekkutoon rek ci doole boppam, waaye bokk na ci ñi ko doon jàppale waale aussi al wilayatul mutahida, Ak France ak Britannia, ñoom doon nañ ko jàppale bu baax a baax a baax, ndax Britannie ñoom biñ fay nekk di fa waaj a jógee, doon nañ leen permettre ñu yor seeni armée, maanaam ñu mën a sos seeni bande d'armée, nga xam ne dañuy yor seeni armée bopp, yor seen sécurité bopp. Loolu noonu Britannie yi permettre nañ ko waa Israël muy yahudi, te nanguluñ ko woon waa Palestine. Loolu bokk na ci li leen ci jàppale. Waaye yemul ci loolu aussi, mooy comme noonu ñu ko waxee, Wilaayatul Muttahida ak Britannia ñoom jàppale wuñu woon Israël ci noonu rek, mais dañ ko doon jàppale ci côté politique, ci côté alal, ci côté armée, ci lépp. Ba ci dogal bi nga xam ne al umam al muttahida jël na ko ngir daal di xaaj Palestine ñaar, def ko état Israël ak état arabe yi. Loolu noonu seen loxo génn ci, moom Britannie ak Wilaayatul Muttahida seen loxo génn ci. Waaye loolu it, loolu rek du problème bi, ndax loolu bi mu amee, maanaam bi nga xamee ne al umam muttahida jël na dogal daal di xar Palestine ñaar, def ko état Israël ak état arabe yi. Léegi réewu arabe yi ñoom dañoo d'accordutoon ci loolu, ñoom d'accorduñu woon ci état Israël, ndax dañoo jàpp ne suufu Palestine la. Léegi nag loolu moo tax i'tiraafuñ dawla Israël bi, ñu daat koy contre. Buñ ko contre aussi, mu indi ay guerre yu baree bare. Waaye guerre yooyu noonu, Yàlla dafa def arab yi dañ leen cee gañe. Bokk na ci li tax ñu gañe leen ci mooy tanzim bi waroon defuñ ko, waaye tawxid bi waroon it defuñ ko, mooy bennoo gi waroon seen diggante nam waroon a amee ameewu ko. Comme loolu la ñuy wax, arab yi moom dëppoo nañ ci lépp, ba dëppoowuñ, naam dëppoowuñ ci dara, lenn rek lañ dëppoo, mooy ne ñoom duñ déggoo ci dara. Loolu mooy seen màndarga. Waaye bokk na ci problème yi wala bokk ci asbaab yi, mooy bi nga xamee ne arab yi ñàkk nañoo reconnaître dawla Israël boobu noonu, guerre yi amoon seen diggante, lu ci mel ne guerre bi nga xam ne moom la ñuy wax xarbu Naksa, dama amoon atum 1967, ci la Israël daal di occupé lu baree bari ci suufu arab yi, lu ci mel ne addufa al-Gharbiya, def lu ci mel ne suufu Gaza, mooy Gaza ak Xudsu ak Joolaan, mantixe yi ñu jàpp ko. Am na yeneen sax, yi da cee gën a fes yi. Léegi nag Israël dafa occupé suuf yi, muy addufa al-Gharbiya ak Gaza, Xudsu ak Joolaan, te mu doon ay mantixe yoo xam ne yu am solo la ci guerre bi. Léegi nag occupé googu mu ko occupé woon, da koo may doole, da koo yokk doole. Ndax lan? Daf ko gën a may confiance aussi. Gis na ne kat am na ndam ci kanamu arab yi, kon loolu it daf koy gën a jox confiance, waaye day taxit mu gën a yaatu ci côté suuf. Kon loolu bokk na ci asbaab yi nga xam ne tax na xadiya bi gën a toll fi mu toll. Bu ñu xoolee nag guerre yi nga xam ne moo dox ci diggante al harbu al arabiya al israila, mooy diggante arab yi ak Israël. Bu ñu xoolee xarb 1948, mooy bi nga xamee ne i'laan nañ dawla Israël bi, te mu amoon diggante Israël ak armée arabe yi. Loolu noonu ñu daal ci gañee arabe yi. Loolu bokk na ci yi ci gën a fes. Bu ñu nee al udwaan as sulaasi bi nga xam ne mi ngi amoon atum 1956, loolu mooy lan? Udwaan sulaasi benn song la boo xam ne ñan ñoo ko amaloon? Britannique ñoo ànd, France, Israël, ñoom ñett, maanaam Britannia, Fransa, Israël, ñoom ñett ñoo ànd daal di songu Misra. Lan moo taxoon ñu song ko? Ngir mën a récupérer xanaat Suisse boobu noonu, ndax canal d'eau boobu mooy xanaat Suisse boobu noonu dafa doon benn xanaat boo xam ne, benn canal boo xam ne dafa am importance ci géographie, mooy fi mu positionné yo dafa am importance ci côté yu baree bari, ci côté, surtout ci côté tijaara. Loolu bokk na ci li ci gën a am solo. Waaye tamit surtout ngir Israël mën a occuper, maanaam mën a dominer arabe yi, pour mu bu occuper xanaat boobu noonu daf koy gën a yombal. Loolu bokkoon na ci. Léegi nag Britannia, France, Israël daal di def benn dëppoo, daal di songu Misra ngir mën a nangu xanaat boobu noonu, mooy canal d'eau. Waaye tamit xar bu 1967 te ñu koy wax an Naksa bokk na ci gën a siiw, nga xam ne Israël taxtal ak dufa al garbiya, Gaza, al Quds al sharqiya, al Jolaan ak Sinaa. Ñeent ma da boog juróom yi nii bokk na ci gën a siiw yi nga xam ne Israël ci la nangoo suuf yooyu noonu, mooy xar bu Naksa, nga xam ne arab yi Israël moo leen gañe, daal di occupé ci suufu Gaza, daal di occupé ci addufa al garbiya, daal di occupé Al Quds al Sharqiya, daal di occupé al Jolaan, daal di occupé Sina. Yii yëpp ay mantiqa la, maanaam ay bërëb la, ay suuf la wala ay dëkk. Moo tax ñu naan ko naksatun qaasiya lil arabiya. Léegi nag biñ demee ba ci atum 1973, am na beneen guerre aussi bu ci am, ñu koy wax xarbu Ramadan. Ba tey moom la ñuy wax xarbu octobre. Kon xarbu Ramadan ak xarbu octobre benn la. Mi ngi amoon atum 1973. Lan moo ci xew? Dafa am mooy Misra ak Suria dañoo ànd ñoom tamit daal di song Israël, song bu bette lool. Loolu nag tax na ñu daal koy gañe, daal di wàññi doole Israël, daal di équilibré waat guerre bi. Loolu bokk na ci maanaam song bu am solo la, xarbu Ramadan boobu noonu mooy xarbu octobre 1973, bokk na ci axdaas yi ëpp solo wala boog yi gën a am solo. Ndax lan? Ci wàññi nañ ci doole Israël bu baax a baax. Kan moo ko amaloon? Misra ak Suria. Bokk na ci seeni hadaf yi taxoon ñu def ko mooy aussi mën a delloo si suuf yi nga xam ne Israël nangu woon na ko ci ñoom. Bu ñu xoolee nag affaire bi li mu gënoon a dem ba ci atum 1964 jàpp 1987, ci la ñu commencé gis yenn munazamat ak yenn mouvement yoo xam ne dafa commencé woon di am ngir lan? Mën a libérer Palestine ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk. Kon 1964 ci la ñu sos munazama at tahrir al palestiniya. Ñu jàpp ko bu baax, munazama at tahrir al palestiniya, benn mouvement, benn munazama la boo xam ne ñu ngi ko atum 1964. Biñ ko sosee, kan moo ko jiite woon? Yaasir Arafat moo ko jiite woon. Bokk na ci seeni yëngu, bokk na ci seen objectif wala seen liggéey mooy lan? Mën a jox Palestine liberté am. Waaye yemut ci loolu, ñu commencé gis yeneen xarakaat aussi wala yeneen mouvement, muy xarakatu Fath, mouvement Fath. Ñoom it seen liggéey lenn la woon, muy mën a libérer Palestine. Kon nga gis ne am na ñaari mouvement yu ci gënoon a fees, muy Hamas ak Fath, mooy munazama at tahrir al palestini ak Fath, xarakatu Fath, mooy mouvement Fath. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye am yeneen it yu doon feeñ, yu ci mel ne yi nga xam ne moo doon am Ordon ak Lubnaan. Te it yi ci gën a fees mooy maarakatu al karama. Maarakatul karama mi ngi am atum 1968. Waaye ba tey am yeneen manifestation wala boog yeneen sawra yu doon am. Bu ñu xoolee ci atum 1987, am na benn sawra bu am, mooy al intifada al ula fi dufa wa Gaza. Maanaam addufa al garbiya ak Gaza dafa am muxaawamaat shaabiya yu doon am, mooy population bi dañ doon résister, dañ doon lan jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñooy waa Israël. Loolu nag bari na ci nuñ ko doon defee, maanaam comme manifestation yi niñ koy xamee ni muy demee, mais nag violence bu baree bari amoon na fa. Ginnaaw bi loolu amee nag, bokk na ca la ca juddoo mooy réew yu bari bari dañoo tegoon pression Israël ngir bëgg ko teg ay sanctions, mais yu ci bari wax la nii, mais daanaka du jàll parce que ñi nekk ci ginnaaw Israël, ndax bu ñu xoolee ñoom dañoo am baat lu ci mel ne al wilayatul mutahida France, ñoom dañoo am baat ci al umam al mutahida bi nga xam ne réew bu mu bëgg a jox, bu mu bëgg a teg ay sanction mën na la ko teg, mais ñoom dañ ci am baat ba sanction yooyu noonu ñoom bu ñu bëggul mu jàll du jàll. Am na vidéo yu ñu defoon ci al umam al mutahida ba wax ñoom ban position lañ amee, muy xaqul veto boobu noonu. Képp koo xam ne seetaan ko mën na dem seetaan ko, mooy leen doon wax sànq. Ahdaas yi dafay duggante, moo tax léeg-léegi boo déggee ñu ne la réew bi mënul def nangam, pour nga xam lu tax mënu koo def faaw nga xam la ko waral, mooy ban profil la am. Te yooyu yëpp leeral nañ ko ci vidéo yi nga xam ne ñoom la ñu génn. Waaye biñ demee ba ci atum 1993 nag, ñu daal di amal benn accord boo xam ne mi ngi doxoon ci diggante Israël ak Munazama at Tahrir al Palestiniya. Tey ñu amaloon ko, moom la ñuy wax ittifaaqu Oslo, mu doxoon ci diggante Munazama at Tahrir al Palestiniya ak Israël. Lan moo taxoon ñu def ko? Ngir jàmm mën a am seen diggante. Kan moo ko teewee woon? Amérique. Bi ñu demee ba ci atum 1994, ci la ñu sos benn asulta alwataniya, mooy lan? Autorité palestinienne, asulta alwataniya al palestiniya, ñu ngi ko sos atum 1994. Lan moo taxoon ñu sos ko? Ngir mën a doxal, mën a doxal mbir yi nga xam ne maanaam mën a doxal Ci côté jàng, ci côté wàllum faj, ci côté iqtisaadiya, ci côté mantixa boobu nga xam ne moom la ñuy wax Dufa ak Gaza. Ñaari mantixa yooyu mooy Dufa al Garbi ak Gaza, ngir mën faa doxal ñi war a jàng-jàng, ñi war a faju-faju, ñi war a maanaam économie mën a dox normal. Looloo taxoon ñu sos asulta al wataniya al filistiniya. Loolu nag biñ koy sos bokkoon na ci mooy ngir jàmm mën a dellu si. Waaye bi ñu demee ba ci atum 2000 jàpp 2007, diggante boobu noonu dafa am beneen sawra bu ci amaat, muy al intifada asaniya wal inxisam. Yemul rek ci doon sawra, mais Palestine dafa commencé di séddale ko ñaar. Dana leer ñu jàpp bu baax yooyu nga xarakaat yooyu nga xam ne doon nañ leen tudd, muy Hamas ak Fatah, ñu jàpp leen bu baax baax ndax ñoom am nañ wàll ci inxisaam boobu. Bu ñu xoolee 2000 ci la sawra bi, sawra ñaareel bi, al intifada athaniya, daal di déclenché waat, ginnaaw bi nga xam ne kooku noonu ñuy wax Saarun dafa ñëwoon di benn, amoon benn visite def ko ci masjidul Aqsa. Ginnaaw bi nag ci la sawra bi déclenché. Waaye tamit ci sawra boobu noonu miin nañ ci lu baree bari, mooy onf, maanaam violence dafa feeñ lool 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 lool, ray gu bari am ca, ñu baree bari faatu ci. Biñ dee ba ci atum 2006, biñ dee atum 2006, ñu gis ne Hamas moom moo gagné élection yi nga xam ne moom lañ doon amal. Biñ dee ba ci atum 2007, Hamas daal di occupé Gaza, suufu Gaza, Hamas daal di koy occupé, mu nekk ci kilifteefam. Léegi nag ak tàqale koo commencé am, muy lan? Al Filistini ma Fatah fi dufa al garbiya, maanaam Fatah dafa am côté boo xam ne moom moo ko yilif, Hamas am côté boo xam ne moom moo ko yilif. Te Hamas ak Fatah ñoom ñaar ay kuréel lañ yoo xam ne li leen tax a jóg mooy xeex ngir Palestine mën a am liberté. Mais nag politique bi ñuy amal ak façon bi ñu koy defee moo wuute, parce que kenn ku ci nekk maanaam dafa am ay principe yoo gëm. Danañ ko leeral ci biir incha allahu rabbi. Waaye am yeneen i guerre mooy ci Gaza moomu nga xam ne daanaka dañ koy tudd lu baree bari ci xadiya Palestine. Ndax lan? Maanaam mawqi bi géographie bi nga xam ne am na ko te mu am solo lool. Waaye Gaza dafa am guerre yu baree bari yu fa am, di tàmbalee 2008 ba 2023 aussi am fa ay guerre yu bari yoo xam ne fees na fa. 2008, 2009 amoon na guerre, 2012 noonu, 2014 noonu, 2021 noonu, 2023 noonu, ba suñu jamono ji tey jii noonu. Waaye bokk na ci Gaza li mu gën a fees mooy dañ leen doon wër ndomba. Bu ñu nee wër ndomba nag, moom laa ko mën a tuddee, mooy def benn xisaar boo xam ne luy dugg ak luy génn lu nekk rek da nga koy mën a xam. Loolu noonu bokk na ci li leen sonal. Tey loolu diire na lu ëpp 15 ans. Waaye ay junniy junniy nit gaañu nañ ci guerre yooyu nga xam ne moo doon am, ñu doon fa yàq ay, maanaam liñ fa yàq ci ay kër kenn xamul nu mu toll. Yooyu yëpp ci la bokk. Teewul nag loolu lépp ñu ngi def seeni muqaawamaat, maanaam ñu ngi défendre seen bopp. Waaye ci jamono bii ñu toll, daa tàmbale 2023, 2024 ba sunu jamono tey jii nii, bu ñu xoolee am na ay guerre ba tey yu baree bari yu ci gën a ràññeeku, lu ci mel ne tuufaanul Aqsa, amaliya tuufaanul Aqsa boobu bokk na ci yi ci gën a siiw te mu tàmbale woon ci octobre 2023. Ak tamit Israël noonoo gi nga xam ne ba tey mi ngi koy wéy di noonoo Gaza, nga xam ne jamono bu nekk rek fu mu ko jekku dóor ba ay junni junni nit di ci gaañu. Loolu bokk na ci li gën a fees ci 2023 bi ba sunu jamono tey, muy tuufaanul Aqsa boobu noonu. Waaye Israël daamu gi nga xam ne Amérique mi ngi ko koy dooleel, maanaam dooleel gi nga xam ne Amérique mi ngi ko koy dooleel ak yenn duwal garbiya yi, te it nëbbuñ ci dara ci côté armée, ci côté doole, ci côté alal, ci côté siyaasa, ci côté diplomatie, ci côté yëpp. Parce que Israël dafa am ñaari façon yuñ koy jàppalee. Dafa am ñu koy jàppale ci côté matériel, am ñu koy jàppale ci côté diplomatie. Mooy daa am ñoo xam ne dañ koy jox alal, ñii di ko jox armée, ñii di ko jox dund, ñii di ko jox leneen ak leneen. Waaye ñeneen ñi di ko jàpp ci côté diplomatie. Mooy lan? Ñoom duñ ko teg ay sanctions te seen relation ak ñoom day rafet, ñuy seq ay commerce, ñuy seq leneen ak leneen. Loolu ci côté diplomatie la bokk. Loolu bokk na ci li jàppale Israël ba tax nii, parce que bu fekkonte ne si réew yu bari dañoo dëppoo ci sanctionné ko bañ a am ak moom maanaam jàmm, su boobaa problème yi réglé ko mën na yomb.
Waaye jéego yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ngir jàmm mën a am ci diggante Israël ak Palestine, mooy masaaru salaam fi Israël al arabi al Israël, muy réewu arabi ak Israël, jàmm ji mën a dellu si. Loolu am na ay jéego yu ñu ci def, bari na. Bu ñu xoolee bi nga xam ne mooy ci commencement xarbu octobre boobu 1973, ginnaaw bi mu jàllee, Wilayatul Muttahida al Amerika dafa dugg ci mbir mi, ndax booba commencé nañoo jekkoo Israël. Mu dugg ci maanaam mel ne kuy àtte, waaye àtte bi maanaam nëbb doom dóor dóor doom la, mooy nëbb Israël daal di dóor arab yi. Loolu la def. Léegi nag commencé di woote jàmm, waaye jàmm jooju noonu ñu doon woote mujjul antu. Bi ñu demee ba ci ittifaaqiya Camp David boobu noonu 1978, kon ñu xool ci masaaru salaam bi fan la tàmbalee 1973, ginnaaw xarbu octobre bi, Wilayatul Muttahida dafa commencé woon di jox jàmm ci diggante arab yi ak Israël, waaye loolu antuwut. Bi ñu demee atum 1978, am benn ittifaaqiya bu ñu wax ittifaaqiya Camp David boobu noonu aussi, ngir lan? Israël ak Misra mën a nekk ci jàmm. Kan moo ko teewe woon? Amérique. Loolu it signé woon nañ ko. Biñ demee waaye ci ñaari ittifaax yooyu, lan moo ci juddoo? Mooy lan? Dañ caa boole woon ne Israël dafay jóge, maanaam dafay retiré wu ci suufu Sina boobu noonu nga xam ne dafa bokkoon ci mantixa yi nga xam ne Israël da ko occupé woon. Waaye aussi Misra dafay intiraaf dawla Israël ba noppi aussi jàmm dox seen diggante. Loolu bokkoon na ci, waaye arab yi dañoo mujjoon bañ loolu. Lan moo tax? Parce que loolu réglé wutoon xadiya Palestine, teewutoon xadiya Palestine mi ngi am ba léegi. Mooy liñ doon wax, mooy ne arab yi seen ànd bi xamu doo ko mën a tuddee, xamu da nga koy mën a tuddee ànd bu sincère, mais daal maanaam organisation bi ci war amu ci woon. Loolu bokk na ci li tax xadiya Palestine di continuer di am ba léegi, Israël di am doole. Waaye ci masaaru salaam yooyu noonu, mooy dox jàmm boobu noonu, bokk na ci mu'tamaru Madrid. Madrid am na benn mu'tamar bu ñu fa amaloon ci atum 1991, ginnaaw bi nga xamee ne xarbul xalij boobu, ñaareelu xarbul xalij bi jàll na. Boobu luñ ci jublu woon mooy doolul arabiya yi, lu ci mel ne Suria, Lubnaan, Ordon, Palestine ak Israël daal di am jàmm. Boobu nag mooy bi nga xamee ne Palestine bokk na ci première fois. Bi ñu demee ba ci atum 1993, ñu daal di amal benn ittifaax bu ñu naan ittifaaxu Oslo. Boobu noonu lan moo ci kii? Benn waxtaan la bu doxoon. Waxtaan bi nag du woon waxtaan maanaam bu jëm kaw, waxtaanu suuf suuf la woon, maanaam waxtaanu biir néeg la woon. Ngir lan? Diggante kan ak kan la amee woon? Munazama at tahrir al palestini boobu noonu la amoon ak Israël, maanaam seen diggante. Munazama at tahrir al Palestine mooy mouvement boobu noonu nga xam ne libéré Palestine moo ko tax a jóg ak Israël, ñu doon amal benn waxtaan. Waxtaan fan lañ ko doon amee? Norvège lañ ko doon amele. Waaye it France xëddem mooy ne ba léegi problème yi mi ngi continuer di am. Ngir lan? Kenn ku ci nekk mën a i'tiraaf sa morom, mën a reconnaître sa morom. Mooy nataay yooyu, mooy ittifaaq yooyu, lan moo ca juddoo? I'tiraaf mutabaadil bayna Israël wa al munazama at tahrir al palestiniya, mooy munazama at tahrir al Palestine daal di reconnaître état Israël, état Israël aussi daal koy reconnaître. Waaye bokk na ci yooyu insha as sulta al wataniya al palestiniya li idarati ad dufa wa Gaza, maanaam sulta al wataniya boobu mooy autorité palestinienne boobu ñu daal koy créer ngir lan? Mën a organiser, mën a doxal suufu ad-Dufa ak Gaza. Buñ ne ad-Dufa ak Gaza nag ay mantixa la, mooy ay bërëb la. Ngir lan? Man koo doxal ci côté jàng, ci côté politique, ci côté aussi santé yu ci baree baree bari. Bokk na ci yooyu aussi ñu mën a régler problème yi nga xam ne moo doon am, surtout problème Quds ak problème ñi nga xam ne ñoom ñoo gàddaa yoon seeni réew, ak problème mu maanaam xuduud yi, mooy fii la sama suuf yam, fii la sa suuf yam, yu demee noonu. Waaye tamit amoon nañ yaakaar ci ne kat danañu taxawal benn état Palestine boo xam ne maanaam lu yees 5 ans, waaye yooyu yëpp mujjul antu. Ñu demee ci ittifaaqu Oslo 1995, dafa am luñ ci amal, mooy taqsimu addufa al garbiya, ñu daat koy dufa garbiya, ñu daat koy séddale ci ay manatiq yoo xam ne Yii nii dafay maanaam Palestine moo koy occupé, mooy occupé lépp. Yii nii nag Palestine mooy occupé wàllum, maanaam mooy yor wàllum idaara bi, wàllum direction bi, waaye Israël moo yor wàllum sécurité bi. Am boo xam ne Israël moo koy occupé, mooy occupé lépp, maanaam du fa garbiya bi dañ koy séddale ay pàcc. Pàcc bii nii Palestine moo koy occupé ci am na ak idaara. Partie bii nii Palestine moo yor wàllum idaara bi, wàllum direction bi, Israël daal di yor wàllum sécurité bi. Partie bii nii nag Israël mooy saytara, moo yor saytara kaamila bi, mooy occupé lépp. Waaye loolu mujjut jàll, mujjut jàll. Lan moo tax? Dafa am kuñ ca rey muy Rabin bi. Ginnaaw bi nag ci la problème yi commencé judduwaat, affaire yi gën a maanaam doom bi jeqi ko taal bi jolle. Bi ñu demee ba ci atum 2000 ci ximma Camp David boobu noonu bi nga muy amoon 2000 te mu amoon diggante Israël ak duwal arabiya bi ngir lan jàmm mën a dellusiwaat, boobu dafa échoué. Lan moo tax mu échoué? Ginnaaw bi nga xamee ne sawra ñaareel bi am na ci atum 2000 boobu noonu ci la échoué, nga xam ne jàmm ji nga xam ne moom lañ doon séentu mujjul antu. Bi ñu demee ba ci atum 2003, luy lépp nag ñu ngi ci masaaru salaam, mooy dox jàmm yi nga xam ne ñu ngi koy amal diggante Israël ak duwal arabiya wala xadiyat Palestine. Xaaritatu tariq boobu noonu nga xam ne al wilayat al mutahida ak al ittihad al européen ak Russie ak al umamul mutahida bi nga xam ne moo lëkkalee réew yi, ñoom ñoo ko doon amal ngir lan mën a amal jàmm diggante Israël ak réew arab yi. Waaye loolu aussi mujjul jàll. Ci nan lañ ko doon defee? Xàll bi moo doon xàllu dawla tey ni, mooy dawla boo xam ne Israël la ak dawla boo xam ne palestinien la, kenn ku ci nekk reconnaître sa bopp sa morom. Loolu mujjul antu. Ñu dem ba ci 2002 am lu ñuy wax mubadaratu salaamul arabiya bi nga xam ne maliku Saoud boobu noonu dañ koy wax Abdullah, moom moo ko defoon ci Beyrouth la ko doon defee. Lan moo nekkoon ci kii boobu noonu, ci iqtiraaxaat yooyu noonu? Mooy duwal arab yi, mooy réewi arab yi daal di reconnaître état Israël. Lan ñoom lan lañ ciy gagné? État Israël aussi daal di retiré wu ci suuf yi nga xam ne nangu woon na ko ci ñoom, ci réewi arab yi ak ci Palestine. Loolu bokkoon na ci. Ak tamit ñu daal di taxawal benn état palestinien nga xam ne arab yi dañuy reconnaître état Israël, Israël reconnaître état Palestine. Ñu daal di taxawal état Palestine ak état Israël. Israël aussi daal di joxe suuf yi nga xam ne nangu woon na ko ci ñoom. Loolu la woon, waaye mujjul antu. Lan moo tax? Israël moom moo ko bañ. Ba tey ci masaaru salaam, ñu dem ci taraajo amaliyatu salaam, nga xam ne dox jàmm gi mi ngi commencé di deltu ginnaaw. Lan moo tax mu commencé di deltu ginnaaw? 2006 2024 dañoo gis ne Hamas bi nga xam ne ginnaaw bi mu occupé Gaza, Palestine dafa séddalikoo ci ñaar. Waaye tamit Israël continue aussi di bañ a waxtaan ak Hamas. Yemul ci loolu, mu daal di continuer suuf yi nga xam ne mi ngi ko doon occupé, mu commencé di fa continuer di tabax yi nga xam ne moom la fay tabax ngir mën koo lewal, mooy al istitan, mooy mu bunyatul mustawtanaat yooyu noonu bokk na ci ngir lan mën a lewal suuf soos. Mooy comme ni ñuy def nga am kër daat fay yëkkati benn miir ngir lan mën koo lewal. Moom nag da doon tabax ay hôpitaux, ay bërëbu jàngukaay, ay bërëbu jaamukaay yu demee noonu, ay masaania ngir mën koo lewal, ndax loolu dafa bokk ci politique am. Waaye yemul ci loolu, song yi muy amal Gaza daakaa continuer di ko amal. Waaye bokk na ci yi ci gën a garaaw mooy ittifaq at tatbiya bi nga xam ne am na 2020, mu dox ci diggante Israël ak yenn réewu arab yi, maanaam normalisation bi nga xam ne am na ci diggante réewi arab yi, ñenn ci réewi arab yi bokk ak Israël. Te réewi arab yooyu ñenn ñoo ñu mën cee cité ñu ci mel ne al Imarat ak al Bahrayni ak Maghrib. Mooy lan? Ñoom dañ doon comme benn, maanaam comme li ma doon junju sànq, mooy jàppale boo xam ci wàllum diplomatie la, mooy Israël nga am ak moom ay alaaqa yu rafet. Loolu noonu bokk na ci problème yi, ndax dañ koo amal te Fekkul ñu réglé xadiya Palestine. Bu fekkoon dañoo réglé xadiya Palestine ba noppi soo ko amal, soit du doon problème, mais dañoo amal relation bu rafet seen diggante ak Israël te réglé wuñ xadiya Palestine bi. Bi ñu demee ba ci 2023 jàpp 2024 ba suñu jamonoy tey jii nii, mooy alwadon xaali, mooy état bi fan la nekk, maanaam état bi ñu nekk, wala boog condition yi nga xam ne ñoom ci lañ nekk, wala boog fi mbir mi toll. Mooy lan? Laa tuujadu mufaawadaat jiddiya, amul waxtaan yoo xam ne yu concret yu am ci diggante bi ba léegi nii, daanaka amut. Te it réew yi dañoo séddalikoo ci ñaar: yenn réewi Europe yi ak yenn réewi Afrique yi. Ñoom lenn la ñuy maanaam daam, moom la ñuy dooleel, muy lan? Xallu dawla tey ne mooy ñu taxawal état boo xam ne état Israël lay doon ak état Palestine, ñu reconnaître ñoom loolu lañ jàpp comme solution. Waaye loolu lépp ci masaaru salaam yi la bokk nag. Bu ñu xoolee aussi, alwilayatul muttahida moom mi ngi continuer di dooleel Israël ci côté politique, ci côté arme, ci côté iqtisaad yi, ci côté domaine boo xool rek mi ngi ciy jàppale Israël. Waaye loolu lépp teewul waa Palestine ñoom ñi ngi continuer di protéger seen bopp ak di def seeni défense. Bu ñu xoolee nag yenn kii yi nga xam ne, maanaam yenn baat yi nga xam ne buñ ko tuddee ci xarbu wala boog ci xadiya Palestine, dafay jar nga xam ko bu baax a baax. Incha allahu rabbi moom lañ bëgg a ñëw nii. Bi ci njëkk mooy an nakba. Nakba buñ ko waxee mooy hijra bi nga xam ne waa Palestine ñu ngi ko doon amal ginnaaw bi nga xam ne guerre Nakba am na, dama amoon atum 1948, ginnaaw bi ñu taxawalee dawla Israël. Buñ ñëwee an nak sa mooy arab yi song googu ñu leen songoon, daaneel googu ñu leen daaneel, waaye gañe googu ñu leen gañe woon ci guerre Naksa, xarbu Naksa ci atum 1967. Israël daal ci occupé woon suuf yi baree bari, lu ci mel ne Addufaal Garbi ak xitaa ak Gaza, wala boog xitaa Gaza bokk. Waaye al intifada mooy sawraat yooyu nga xam ne doon na am diggante Palestine ak Israël, ngir tam tàmbale woon ci atum 1987, am boo xam ne mi ngi am 2000. Am lu ñuy wax al isitaan, mooy binaa ul mustawtanaat israiliya fil aradi al palestine al muhtal, mooy waa Israël dañ doon tabax seeni mbir, seeni muassasaat ci suufu Palestine. Xallu dawlatayni mooy iqtiraahu iqaamatu dawlatayni mustaqilatayni palestiniya ak israiliya, daal di taxawal ñaari état yoo xam ne benn bi état Israël la, benn bi état palestiniya. Loolu ci xàll yi la bokk, ci solution yi la bokk. Addufa al garbiya buñ ko waxee, benn mantixa la boo xam ne mantixa palestiniya, Palestine la nekk, mi nekk ala wetu boog dufa nahrul Ordon, ci dexuk Ordon boobu noonu. Bu ñu nee xitaamu Gaza, moom it benn mantixa la boo xam ne dafa nekk ci côté tefes gi, te it Palestine la nekk, nekk ci contrôle Hamas. Hamas ñoo ko contrôlé. Bu ñu nee Fatah nag, benn mouvement la aussi moom boo xam ne li ko tax a jóg mooy libérer Palestine, mais mouvement xawmiya la. Mouvement xawmiya li ko tax a jóg mooy libérer Palestine, moom la ñuy wax munazama tahrir al Palestine yi. Am benn xaraka aussi bu ñuy wax xarakatu Hamas, moom it mouvement islamiya la, mooy xarakatu palestiniya islamiya. Lan moo ko tax a jóg? Libérer Palestine. Ñoom nag ñoom ñoo occupé xitaawu Gaza. Xarakatu Hamas ñoo occupé, ñoo jiite xitaawu Gaza. Fatah ñoom ñoo jiite addufa al garbiya. Bu dee as sulta al palestiniya, moom la ñuy wax autorité palestinienne, li ko tax a jóg mooy doxal mbirum Gaza ak dufa al garbiya ci wàllum santé ak ci wàllum jàng ak ci yu demee noonu. Bu dee munazama at tahrir al palestini, moom lañ doon wax sànq, mooy munazama bi nga xam ne moom mooy représenté Palestine. Bu ñu nee Quds nag, mooy bërëb bi nga xam ne mooy ndey mbill gi, moo waral mbir mi, nga xam ne muxaddasa la ci jullit ñi, muxaddasa la ci chrétien yi, te jàpp nañ ne muxaddasa la ci yahud yi, ak donte ñoom niñ koy defee yéeme na. Buñ ne allaaji una al palestiniyun, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi ko woon seen suufu maam muy Palestine, dem ci yeneen i dëkk ngir buntu xataal gi ñu leen buntu xataal, te mu tàmbale woon ci atum 1948, ginnaaw bi nga xam ne taxawal nañ état Israël. Waadu Balfour boobu noonu mooy waadu Britannia bi nga xam ne dañ ko defoon ngir dooleel état Israël, ngir taxawal ko ci suufu Palestine ci atum 1917. Xar bu octobre mooy xar bu Ramadan ba tey, Mi ngi amoon atum 1973 diggante arab yi ak Israël. La taxoon ñu def ko mooy ngir delloo si suuf yi nga xam ne Israël nangu na ko ci ñoom. Bu nee xanaa buñ nee xanaatu as Suez nag mooy mamar maa i la, moom canal d'eau, benn canal d'eau la boo xam ne maanaam stratégie fii Misra nekk, moom moo waraloon guerre bi nga xam ne moo doxoon diggante, moom moo waraloon al udwan as sulaasi, mooy guerre bi nga xam ne Israël, Britannia ak France ñoom ñoo ko amaloon, daal di songu Misra ngir lan mën koo récupérer. Xanaat Suez boobu moo ko waraloon. Bu ñu nee xattu wala xutta Berleef boobu noonu, benn xattu difaa yi la, benn xattu difaa yi la boo xam ne Israël moom moo ko tegoon ngir protéger xanaat Suez boobu nga xam ne jëloon na ko ci Misra ci guerre 1973. Waaye waa Misra mujj nañu réussir ci yàq maanaam défense boobu noonu. Buñ nee murtafaat al Jolaan, benn mantixa la boo xam ne jabaliya la, maanaam ci montagne la nekk, tayit mi ngi nekk ci muxtalla min Suuriya bi wasitati Israël. Buñ nee al udwan as sulaasi, moom lañ doon leeral sànq, mooy song boobu nga xam ne Israël, Britannia, France ñoo ko bokkoon doon def Misra ci atum 1956. Buñ nee mustawtana, mooy dajaloo gi nga xam ne yahudi ñu ngi ko doon dajaloo ci suufu Palestine ngir taxawal seen état. Buñ ne al ixtilaal al israili yi mooy asaytara al askari wa siyaasi al israil ala al aradi palestiniya, mooy Israël maanaam occupation boobu nga xam ne ñu ko doon def ci suufu Palestine, mooy al ixtilaal al israil. Xaqul awda buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñooy laaje yi na yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi ko woon Palestine dem ci yeneeni réew wala ci yeneeni gox, mën a am droit ñëw ci seeni bërëbu cosaan yooyu noonu. Buñ ne mufaawadaat asalaam, mooy waxtaan yi nga xam ne doon na am diggante Palestine ak Israël ngir jàmm mën a dellu si. Buñ ne ittifaaq Oslo, mooy ittifaaq ya salaam, dëppoo jàmm boobu nga xam ne amoon na 1993 diggante munazama at tahrir yi ak al Israël wala boog Israël. Mais teewul xadiya Palestine am na at ay taxaddiyaat yoo xam ne mu ngi koy jàmmaar lool, maanaam ay problème, ay défi yoo xam ne mi ngi koy jànkonteel. Bokk na ci yooyu al ixtilaal al israël al mustamir, maanaam Israël jamono bu nekk rek mi ngi gën a nangu seen suuf, loolu bokk na ci problème yi. Al istitaan wa tahwidul aradi, maanaam ñoom tabax yi ñuy tabax ci suufu Palestine seeni mbir, loolu bokk na ci. Ak tamit jamono bu nekk ñuy jéem a soppi xar kanamu suufu Palestine ngir bëgg koo def état Israël, loolu bokk na ci seeni taxaddiyaat. Waaye al inxisaamul Palestine ad daaxili bokk na ci, mooy Palestine ci seen biir ñoom dañoo am ñaari kuréel yoo xam ne dañuy xeex te bokkuñ ay principe, bokkuñ nu ñuy xeexee, moo tax ànduñ ànd bi war mu nekk diggante mouvement Fatah ak mouvement Hamas. Te loolu mi ngi tàmbali woon 2007, nga xam ne ñoom ñaar ci lañ commencé, kii jaar nii, kii jaar nii, ak donte ñoo bokk li ñuy xeex, waaye dañ ko bokkul nuñ koy xeexee. Addaam adduwali al munhaaz al Israil, bu lu ci mel al wilayatul mutahida ak duwalul garbi yi, dooleel gi ñuy dooleel Israël bokk na ci problème yi nga xam ne Palestine, xadee Palestine mi ngi koy jàmmaar lool. Waaye at tatbi al arabi ma Israël, mooy yenn réewu arab yi jëflante bu rafet bi ñuy jëflante ak Israël, loolu bokk na ci problème yi nga xam ne mi ngi maanaam xadee Palestine mi ngi koy jàmmaar lool. Ad duxul al iqtisaad wal xisaar, maanaam bu ñu xoolee ci suuf yu baree bare ci xadee Palestine wala boog ci Palestine, lu ci mel ne Gaza ak Dufa al Garbi, maanaam wër ndomba gi leen Israël di wër ndomba, nga xam ne luy dugg ci suuf sa dañ koy xam, lu fay génn dañ koy xam, loolu bokk na ci problème yi nga xam ne xadee Palestine daf koy jàmmaar lool. Waaye bokk na ci problème yi ñuy jàmmaar lool mooy ñu bari ci seen doomi réew di génn seen réew moomu noonu di dem ci yeneen i réew ngir ñàkk pexe, loolu bokk na ci kii bi. Waaye problème yooyu aussi tax lii su daamu wikaala al UNRWA boobu bokk na ci seeni problème. UNRWA benn daamu la boo xam ne al umam al mutahida moo ko tegoon ngir jàppale waa Palestine ci wàllum jàng, ci wàllum santé, ci wàllum domaine yu baree bari, ci wàllum économie. Al wilayatu al mutahida ak Britannie ak France ñoom dañ doon xeex loolu, maanaam ñoom fexe nañ ba taxawal dooleel googu nga xam ne umam mutahida mi ngi ko doon dooleel Palestine, ndax ñoom dañoo am benn Pouvoir boo xam ne dañ ko am ci al Umamul Mutahida. Bu ngeen digloo ci leçon bi ñu defoon ci Umamul Mutahida, di ngeen comprendre lan moo waral loolu. Loolu daamu boobu nga xam ne arrêté nañ ko, loolu bokk na ci léeg-léeg ci problème yi nga xam ne xadiya Palestine mi ngi koy jàmmaar lool. Waaye doom fil mujtama ad-duwali yi nga xam ne al Umamul Mutahida, décision yi mu war a jël ci mbirum Palestine, te bu ko jëloon mu baax ci Palestine, yooyu noonu même bu ko jëlee du ko appliqué. Loolu bokk na ci problème yi. Te bu waree teg ay sanctions ci Israël, du ko teg, ndax lan? Israël respecté wul xaanuun doole yi, te it mënuñ koo sanctionné. Loolu bokk na ci problème xadiya Palestine. Waaye tamit al jiilul jadid wa tagrib, maanaam essayé bi ñuy essayé di maanaam changer génération palestinienne bi ci côté i'lam bi bokk mooy ci wàllum lu aju ci wàllum média yeeg yooyu noonu. Loolu bokk na ci problème yi nga xam ne xadiya Palestine mi ngi koy jàmmaar lool, ndax Israël daanaka booy xool seeni information niñ ko bëggee jàllalee, lu ci bari média yu baree bari ci loolu la ñuy tënku. Ngeen doon seetaan ci lu ci mel ne yenn média yi, du ma tudd, mais da ngay gis ne am na côté bu ñu far, te it ñoom liñ bëgg a génnee la ñuy génnee. Kon ci gàttal, xadiya Palestine mi ngi jàmmaarloog ak taxadiyaat yu baree bari, mooy ay problème yu baree baree bare ci côté siyaasa, ci côté iqtisaadi ak ci seen biir ñoom, comme séddoo go nga xam ne séddale ko am na seen biir, xarakatu Hamas jaar ne, xarakatu Fatah jaar ne, te ñoom ñaar ñëpp ñuy xeexal xadiya Palestine wala boog ñuy xeexal Palestine. Loolu problème la. Kon ñoom ñàkk bennoo googu mooy biir Palestine, bennoo gi war dañu amut ci ñoom. Loolu c'est bokk na ci seeni problème. Te it ngir ñu régler problème bi, faaw ñoom ñu bennoo. Ngir ñu régler problème bi, faaw population yi, surtout arabe yi ak monde bi, jàppale Palestine wala boog jàppale xadiya bi ngir problème yi, ngir taxaw temm ngir problème yi saafarawu. Waaye tamit défense bi nga xam ne moo ci war te mu teg ci intelligence ak li ci war lépp daal di am ngir ñu mën a résoudre problème yi. Waaye dool yi, surtout al Umam Mutahida, sanction yi mu war a teg ci Israël mu teg ko, appliquer ko, yeneen réew yi aussi appliquer loolu. Loolu dana tax problème yi mën a saafarawu. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon di wax lépp lu ci leerul, incha Allahu rabbi mi ngeen ñu ko signalé, dinañ ko gën di leeral incha Allahu rabbi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ñu yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.